Ci baatu al ulama warasatul anbiya, te sëriñ bi ni fii ulama yi al kubara lay wax, les experts en matière. Le sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ni reconnaît les fonds des choses, car c'est par l'examen approfondi que le savant domine la matière. Est-ce que lekk ak héritage benn la? Parce que ñoom bu kilifa gi ne ñi yor téere bokkuñ ci cadre boobu, ak lim développé ci 92 yi ak lim ñu ci indil bokkul ci 92 yi. Parce que wax nga ñu bi passé ni ci jotaay yi passé, alxuraan ci boppam sax am na lu mu fekkeewul, ba tax ay wàll yu ko mel ni Ibrahim Dasuuxi waxoon ni la mu wax ci ala durratil bayda daal ni ñun avant arsh sax existé nañ. Am na sax ñu joxe chiffre ni Serigne Cheikh ni 18 yooyu noonu ci diggante arsh ñoom fekkee nañ li xewoon, ëmbuñ seen ruux, xam nañ li xew. Sang bi noo ñu mën a wàcceel loolu ba suñ niveau ñu am ci déggin?
Ah, am na ci loo xam ne moom xam naa ne bu ma ko développé fii tabaski gii ni ñëw man la ñuy tër. Du sax ni dañoo ragal a wax, dafa fekk ni xam-xam bu nekk ak fu mu xaj. Pourtant 18 yooyu mu tudd du 18, 18 bi symbole la, 8 la ñu am kenn ku taxaw seen kanam, waaye kooku lan leen ëppale? Xam nga ñoo ngi tudd matière, expert en la matière ak yu mel noonu, mais pourtant mos nañ ci waxtaan ci suñu yenn daje yi, bu ñuy ne expert en la matière, mais ban matière? Bu fekkee matière yi ñu miin la, ah, dafa mel ni kon jafewul. Mais kon baatu haute science noo koy def? Mais kon ku dégg haute science di nga xam ni kon haute matière am na. Bu haute matière amee, ni haute science amee, haute histoire am, haute géographie am, haute littérature am, ainsi de suite. Mais kon léegi bu ñu xasee ba dégg loolu, ban xam-xam a tax ñuy wax? Parce que matière ci téere la aju, jàng ak tari rek la. Alors que haute matière yàllaa koy nàmpale. Nitee def yitte gi moom, waaye yàllaa koy nàmpal nit. Bu ko yàlla nàmpale nit nag ba pare, nit ki mooy fexe comme ni ko Serigne Cheikh waxee, sonn ci analyser ko, génne ci lim ci war a génne. Xam nga question bi ñu posé bii passé ci diggante xam-xam ak sagesse, c'est pas pour rien. Parce que xam-xam boo ko amee danga koy tal. Xam-xam boo amee xam-xam dangay tal li nga xam, waaye sagesse bu la ci yàlla mayee tuuti, li nga xamul ngay bàyyi xel. Te kon doo sañu mukk di xalaat ni man nanga man rek maak fi xam mukk, ndax dangay xam ni yàlla nim la ko baaxee noonu la ko baaxee keneen, noonu la baaxee ñeneen lu ko ëpp sax. Kon nag balaa ngay bàyyi xel yow li nga xam, nga bàyyi xel ne bëri na lu la rëcc, ndax ndegam li nga xam dangaa xëy xam ko te xamoo ko woon, mais nga sañee tey ni am na leneen loo xam ni xamagoo ko. Moo tax yàlla sagesse moo ko yitteel. Xam-xam lu mu ndaw ndaw bu ko sagesse ganese mu multiplier ko. Mais Serigne Cheikh dañuy nettali am na benn waxtaanam boo xam ne ba mu ñëw di ko def si fan la inspiré woo ci li mu wax, toog ca xeeram googu ci rëlle di seetaan melentaan yi, génnee ci lu war a mën a toll noonu. Xoolal loolu. Moo tax xam-xam ku ko bëgg a aj ci téere, ah mais doo jóg ci juum, doo jóg ci juum, parce que téere paasewul diw nangam la ko déggee woon, jeex na, diw nangam la ko déggee woon. Yow nag sa jamono noo ko déggee? Est-ce que nangu nga def yitte googu? Est-ce que nangu nga cee sonn façon boobu? Est-ce que nangu nga investir sa temps ci sa diggante ak sa borom ak xam li nga war a xam sa diggante ak moom? Lii yëpp ay choix la, nit ki nag mooy tànn.
Waaw, xam naa ci question par rapport ak thème boobu noonu.